Kon Yàlla dañuy xam ci moom, waaye duñ ko xam. Moo tax arab bi sax daf naan la aarif billah, al aarif billah, ki xam ci Yàlla. Gis nga, jeex na. Dégg nga ko, gis nga kii moo ne saa waay, est-ce que doo xam sa bopp rek? Jeex na. Soo xamee sa bopp rek, xam nga Yàlla nag. Nit ki su xamee boppam rek, xam Yàlla, jeex na. Soo xamee ne nekkatoo fi rek, xam nga Yàlla. Moo tax ñu naan la taalibe Baay yi ngay dégg ñu naan diw amut, yow amoo, man ooma, ooma, diw amut, diw amut. Waaye nag bul fàtte ne yow it amut itam amut. Damay dem ak yéen ci lu xóot de.
Oustaz, tey niveau bi yéeg na, tey niveau bi yéeg na.
Dama leen ciy ñamal.
Mais xanaa oustaz ñoom kii bi, sëriñu ñoom Alpha Ba bi, xanaa moom nekk woon aarif?
Billaay, xola, gis nga ko, moom laa njëkkee sànq te dinaa ci jeexale sax.
Doy na waar de.
Wala gis nga ko. Kon gis nga ne yow amoo ndax danga fiy jógee, man ooma ndax dama fiy jógee. Kon moo tax Cheikh na Cheikh Saad Bouh ne lan yaarifa Allahu illa Allahu, Allahu la yaarifuhu siwaa'u. Kenn du xam Yàlla, Yàlla mooy xam boppam. Jëmmi Yàlla ja nag, réeree jëmmi Yàlla ja mooy jëmmi xam-xam. Moo tax ñu ne la kon dalaalun bi zaatillahi aynu idayatin wa iyaaka wa naqda al muaddi ila al baxsi. Loolu la Baay wax. Nee na kon Yàlla moomu ngay wax ne danga koo xam, Yàlla xamoo ko, Yàlla gisoo ko, réere ki wax ne Sëriñ Tuubaa wax na ko. Gis nga Sëriñ Cheikh na Cheikh Saad Bouh dafa waxoon ne lan yaarifa Allahu, mu ne lan yaarifa Allahu illa Allahu, Allahu la yaarifuhu siwaahu. Kenn du xam Yàlla, Yàlla mooy xam boppam. Nee na Yàlla moomu nag munoo koo xamee wala bi tawxiidin, doo am tawxiid, am tawxiid ba xam Yàlla. Wala bi daftari, kayit yi mënoo koo liir, liir téere yi, liir téere yi ba xam Yàlla, mënut a nekk. Dégg nga? Nee na wala bi tawxiidin.
Yaa ngi wax dëgg de, yaa ngi wax dëgg de.
Wala nee na wala bi Wala bi tawxiidin wala bi daftari wa man yakun bi za alayhi yaftari.
wax ko ci kaw.
Nee na mënoo am tawhid ba xam Yàlla, mënoo jàng téere yi ba xam Yàlla. Képp ku ne la dafa liir téere yi wala mu am tawhid ba xam Yàlla, wa man yaqul bi za, wax loolu dafay fen. Ku wax ne ci téere yi la xamee Yàlla, nee na dafay fen. Yàlla rek mooy Yàlla, dara amul lu mooy Yàlla. Kon moo tax mu ne la kon lan yaarifa Allahu illa Allahu, Allahu la yaarifuhu siwaa'u, wala bi tawhidin wala bi daftarin wala bi daftari wa man yaqul bi za alayhi yaftari. Léegi nag Sëriñ Tuubaa kon lan la waxoon moom? Nee na Yàlla mooy Yàlla te dara nekku fi lu mooy Yàlla. Imam ki nga xam ne mooy Ahmed Sukayri di xalifa Cheikh na Tidiane ca Faas. Ahmed Sukayri lan la waxoon? Nee na laysa fil kutbi wa dafatiri ilmun, innama al ilmu fi suduri rijaali. Nee na kayit yi muy téere yi, téere yi ngay gis, nee na xam-xam newu fi, xam-xam ci dënn góor lay jógee rek dem ci dënn góor, ñu sottil ko ko. Ndax ñu ne ko lu tax kon, lu tax mënta nekk? Mu ne wallaahu hayyun, Yàlla dafa dund, wal kitaabu mayitun, te téere yi dafa dee, te wal mayitu laa yadullu alal hayyi. Lu dee mënu laa tegtal ko dund, te Yàlla dafa dund. Kon téere yi nga xam ne ay kayit yu dee lañ, mënu laa xam ne xamal Yàlla. Moo tax mu ne kon nag lan yaarifa Allah, moo tax mu ne la kon Yàlla kenn du ko, mënu koo xam ci téere yi, mënu koo xam ci, mu ne kon laysa fil kutbi wa dafatiri ilmun, innama al ilmu fi suduri rijaali. Dégg nga? Kon loolu moom la Ahmed Sukayri waxoon. Kon Baye nag, Baye Niass bi mu ñëwee moom lan la wax? Nee na Yàlla moom kenn du ko xam, mooy xam boppam. Nee na nag xam nga kan moo ma yéem man Baye Niass, Alaaji Ibrahima Niass, xam nga kan moo ma yéem? Wa yujibu ni asumtu tawil, ndax li annahu dalilun ala irfani wal xaalu muxbiru. Dégg nga? Nee na xam nga man lan moo ma gën a yéem man Baye? Waxuma nekkul kii xam Yàlla ba tax muy wax di génn di wax rek, di wax, di wax, di wax naan waaw Yàlla nii, Yàlla naa, Yàlla nii, aarif nii, aarif nii. Nee na kooku yéemu ma. Xam nga kan moo ma yéem? Wa yujibu ni asumtu tawil, mooy ki xam lu bari te ne tekk tekkaaral ne ngem ngemaaral tëj gémmiñam du wax. Ndax lu tax? Ndax li annahu dalilun ala irfani wal xaal muxbiru. Kon Yàlla nee na kenn du ko xam, mooy xam boppam.
Réeree jëmm Yàlla ja nag mooy jëmmi xam-xam. Yàlla nee na kenn rek, nee na kenn rek moo xam Yàlla. Yàlla nee nañ kenn dong moo ko xam, mooy ka ca xamul dara. Ndax noonu rek la. Déglu leen bu baax de, xaw ma na di dégg ngeen ko. Allahu akbar. Yàlla ki koy xam-xam lu ba di ca wax xamut ko, kooko ko réeree. Waaye Yàlla ki ko xam mooy ki xamut ci moom dara, kooko xam Yàlla, ndax da cay noppi. Ki ko xam mooy ki ko réeree, waaye ki ko xam ba di ca wax kooko ko réeree, waaye ki ko xamut ba réeree ko kooko ko xam. Ndax looloy jëm Yàlla ji. Ndax loo ci xam lu mu bëri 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 nga di wax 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 lu wax ji bëri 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 waxagoo dara, ndax jotagoo Yàlla. Kon lii mooy xam-xamu maarifatu billah. Kon nga xool ne tey li imaamu Malik waxoon rek, tafaqa fa inna al fiqa afdalu qaidin ila al birri wa taqwa wa aadalu qasidi, li anna faqihan wahidan mutawarrihan ashaddu ala sheytan min alfi abidi, wal ilmu alhaadi ila sunani alhuda fa innahum yumdi min jamii shadaili, li anna faqihan wahidan mutawarrihan ashaddu ala sheytan min alfi abidi. Kon mu ngi ci 562 personnes, na ngeen ko yégal ba léegi yeggagu leen 600. Te bu wàccee niveau, bu wàccee rek niveau bi wàccaat, ma wàccaat. Yi nag may wax loo nag, yi nag may wax loo de, te yii yëpp gaa yi xamuñ ko ci man, yi bëgguma ko di wax. Kon koo xam ne xamut farataam ya, xamut sunnaam ya, bëgg a ñëw ne dafay weddi tasawuf, te yow addis bu jàng sax, yow addis bu jubadi sax xamoo ko, genre Alpha gii ak ñoom ñu Yunus Njaay, xaw ma Yunus Njaay, xaw ma Muus Njaay.
Asalaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Yaa Oustaz.
Waaw sëriñ bi.
Maa ngi lay nuyuwaat bu baax di la ziar.
Delloo ziar, delloo ziar.
Ndaka waa Parcelle?
Macha Allah, macha Allah, macha Allah, ñu ngi fi, ñu ngi ci jàmm. Macha Allah. Jàmm. Macha Allah. Jàmm. Macha Allah.
Aliou.
Na def demande, na def demande ma yéegal ko.
Waaw, incha Allah, yaa ngi si jàmm.
Wallaay wallaay wallaay, maa ngi ci jàmm.
Tey dama dugg ci waa gauche, tey dama dugg ci seen benn live. Mais ñu naan dañuy dajji màggal, dañuy dajji nangam, mais ñoom lii seen problème mooy lan lañ mën a def ba gëm tubaab yi, ay Lamartine wala gëm ay Jean Collin, lu ñu gëm leen te ñun mënuñoo gëm suñu mag yi, loolu ma jaaxal.
Ñàkk xam-xam, xam nga nit ki boo xamul ci moom dara, weddi ko dafay yomb.
Dafay yomb parce que ñoom lépp lu ñuy wax si archive nationale ngay dégg la ñu dañ naan dem nañ ci archive, def nañ ci nangam.
Voilà, maa ngi lay wax ñaari secret ñoom Alpha ak Yunus. Tey ma jox leen, révélé leen ñaari secret yi gën a fort ci ñoom. Xam ngeen ne ku ne xam na ne Sénégal ba mu daj maa ci gën a xam Alpha.
Xam nga ko de.
Alpha li ma ko wan benn mbindeef ci kaw suuf musu ko ko wan, te buñ dajewaatee ma wan ko lu ko raw fuuf, moo tax mu may daw. Dofut dina jàpp ko, dëmm tongalu ko, dofut dina jàpp ko. Man mii nga xam ne tasawuf maa ci gën a ñàkk xam-xam. Su ma ko téyee xaw ko yóbbu àllaaxira, juróom-ñaari asamaan rek, xool àllaaxira rek laa yóbbuwut Alpha, waaye juróom-ñaari asamaan sax yóbbu naa ko. Waa léegi man mii nga xam ne man mii gone gu ndaw, amuma xam-xam, sama njàng soreegul, Alpha mënulu ma dara. Di dajji Baay Ñas, di dajji Sëñ Tuubaa, di dajji Seydi Hadji Malick, di dajji Cheikh na Cheikh Saad, di dajji keneen ak keneen. Yabaate fa la. Léegi nag seen secret bi xam nga mooy lan? Ñoom tappale gi ñuy tappale, dañuy fay ay xale, dañ leen di jël ñoom ay numéro. Alpha maa ngi numéro téléphone am, Yunus Ndiaye maa ngi numéro téléphone am. Ñoom ba may débat ak ñoom, ñoo ma woo téléphone ne ma yow kay audio yi mu ngi fii. Wallaay mën naa leen a tegal audio yi ci écran bi. Dañ maa woo ne ma, xam nga man dama mënta sutura xaawi sutura nit. Pourtant Alpha moo ngi Yunus bëggantewuñ sax.
Wallaay.
Wallahi lazim maa leen ko musuma wax waxi nit, mais tey dama leen di wax, ngeen baal ma ko, dama koy jégalu Yàlla nag après, mais dama leen di wax tey musu du ma xaawi sutura nit. Alpha xamal naa ko yoo xam ne mën naa yàq addinaam ci ay seconde.
Wallaay.
Mais man du ma def loolu ndax Yàlla digaluma loolu, du ma ko def.
Ñoom nag bu ñu amoon ci man dara rek xaawi ko, mais man duñu mës a mënuñu am ci man dara. Alpha ak Yunus fan yële dañoo am problème. Maa ngi seen audio yi, ñoom yi ñu waxante. Alpha dafa am problème ak soxnaam bu ñuy wax Maaxadi. Mu fase soxna sa, Yunus suufu Alpha takk soxna si.
Est-ce que.
Billahi wallahi tallaahi, mooy problème mu Alpha ak Yunus boobu nga doon dégg noonu.
Est-ce que.
Maa ngi audio yi, billahi wallahi tallaahi, dinaa mën naa leen tegal audio yi fii. Ba Alpha di wax ak jalam naan ko, mu ne ko luy sa problème ak Yunus, mu nar ko mu bañ koo wax. Billahi wallahi wa tallaahi, maa ngi yore audio Alpha ba boobu ak jigéen bi. Billahi wallahi tallaahi, du Alpha moo ko waxal boppam. Xaaral, am na ñu koy weddi, xaaral. Baal leen ma, day mel ni damaa quitté nag, day mel ni damay quitté, waaye damay jël audio bi, dama koy indi nii, dugal ko ci sama beneen téléphone bi, tegal leen ko. Ah, jarul wax. Jéelaani.
Wallaay wallaay, bàyyi noonu, bàyyi noonu rek. Xam nga am na ñoo xamante ne bii.
Oustaz jaru ko, Oustaz jaru ko.
Wallaay.
Garab bu la sutilee du la may ket.
Mu ngo.
Yaa oustaz.
Bàyyi leen, ñoom ay mbaam lañ, jaruñu topp.
Xam nga man beneen dama am benn suggestion bu ma bëgg a def. Walaay ñun nañ am fulla, ñun ñi ngi ñi nekk ci tasawuf, nañ am fulla ñun tamit def suñu live. Ñoo ngi def seeni live. Tey dama yéeg, ñu am benn jigéen bu ñu yéegal Linguère naan ko, mu ne man lii lépp xamee ma ko woon nii, nangam nangam, parce que ñoo ngi ñodd ay nit ñi xamul dara, ñu woyof bopp ñi.
Xoolal.
Léegi bu ko
Ma yeggali sax, ma yeggali. Walaay jërë ngeen jëf, yéen kay ñu baax ngeen. Baax gi ñëpp a ngi commenté ne jaru ko, jaru ko. Yéen tey mbaax gi ngeen am ak ragal Yàlla ak nite gi ngeen nite, bu ko Alpha nite woon rek dana réglé. Te barke Alxuraan, maa ngi audio yoo xam ne billahi lazi la ilaha illa huwa, su ma ko tegoon fii ñëpp ñëpp bari. Léegi.
Bàyyil noonu rek, ñoom da ngay yokk seen code rek.
Ñoom dañuy jël ay xale, fay leen, ay xale yoo xam ne jànguñ, amuñ xam-xam, ñu fay leen ñu dugg ci live ya, ne leen léegi dañuy wax benn wax. Xam nga Alpha dafa am, y a toujours une campagne de dénigrement systématique. Koo ma ndax yéen a ngi dégg tubaab yooyu. Ñoom y a toujours une campagne de dénigrement systématique. Ñoom loolu la ñuy doxal ñoom. Ñoom dañuy jël xale boo xam ne jàngul, ñaari système yi dañuy jël ku jàngul, aj ko ca live ba. Fii ci tey mille te léegi mu am 500 000. Kon ñun dañuy jël xale yoo xam ne jànguñ, ñi teg leen ci live bi. Suñ leen fa tegee daal di ne waaw, Yàlla moo wax nangam, muy aaye de, muy aaye de. Su waxee ne Yàllaa wax nangam, waaye sëñ Touba da koo weddi, sëñ Touba moom nangam la wax, te duñu wax lu sëñ Touba wax de.
Loolu laa lañ wax tey.
Bu ko defee nag ne la léegi waxu sëriñ Touba bi ak waxu Yàlla bi wuute na. Yàlla ak sëriñ Touba, ku wax dëgg ak ku fen? Su ko defee xale boobu ñu jël yéegal ko, xale bi ne Yàlla wax dëgg, sëñ Touba wax dëgg, Yàlla waxu dëgg. Ngeen baal ma ci kàddu. Ñoom loolu lañ ko soxla, loolu la ñuy campagne nit ñi, di leen dénigrer, di leen jaxaseeg nit ñi, diaboliser leen, wan leen ne leen tasawuf nii la. Su ko defee ñu jël vidéo ba dugal ko nag. Su ko defee même ci ay waa tarixa bi sax, am na ñu bokk ci tarixa yi sax, ñu ngi daanu ci piège boobu. Maa ngi gis ay nit naan waaw, mooy xale bi dugg noonu naan Yàlla waxu dëgg, Baay Ñas moo wax dëgg, te pourtant kooku sax du taalibe Baay.
Du taalibe.
Ba am na suufiyanke yoo xam ne ñu ngi daanu ci piège boobu di wax naan tasawuf moom léegi mu ngi commencé yàqu, xale yi li ñuy wax nangam nangam, alors que ñoom ñooñu ñoo ànd, ñoom ñëpp ñoo ànd. Léegi ñoom suñ bëggee lu leer, lan moo tax duñ jël Oustaz Assane ci seen live bi ñu leeral? Lan moo tax duñ jël ki ñuy wax Abdou Khadir mu leeral? Lu tax duñ jël sëñ Cheikhouna mu leeral? Lu tax duñ jël Jawfara? Lu tax duñ jël ila axiri?
Te ku bëgg a leeral aussi ñu wàcce la, ñu wàcce la.
Ñu ngi leen topp. Man Alpha Ba, Alpha Ba gënumaa siiw, Alpha Ba gënumaa jàng, maa ko raw fuuf. Sama xale yi may tarbiya ni sama ñoo ko raw. Te Alpha, man maa ngi bëgg a débat moom, Alpha lànk ne dee du ci dal. Alpha message naa ko sax ne ko Alpha, soo bëggee ma fay la ñu débat, ma fay la ñu débat waat. Alpha ne lànk du ci dal.
Du nangu de.
Waaw, lan moo tax bu ñuy bañ tey jël ñi nga xam ne xamuñ dara di xas tasawuf, te am na ñu nekk tasawuf? Alpha ba ma waxee ne ma tasawuf amul, Déglu leen vidéo yi ma defoon, vidéo yi ma dugal sama compte. Alpha dafa wax mu ne, ma ne ko lan mooy tasawuf? Comme que da nga weddi, balaa ngay weddi dara da nga koy xam. Léegi Alpha ne ma tasawuf amul benn signification ci alquran ak sunna. Alpha ko wax de. Ba ma ko jàppee ci point, Alpha ne ma waa léegi bàyyil man ma mu laaj nga ma lan mooy tasawuf, bàyyil ma wax la définition. Yéen a ngi dégg, te moom moo ne amul définition ci sunna.
Mu ne waaw, daf ne woon amul définition.
Amul définition ci alquran, amul ci sunna, amul ci benn téere. Mooy vidéo avant dernier vidéo bi ma dugal. Sama avant dernier mooy vidéo boobu te mu xonk noonu, am na xonk. Avant dernier vidéo bi ma dugal nii, avant dernier bi la def leen déglu ko. Alpha dafa njëkk a wax, moom laa def vaar bi noonu. Alpha ne amul benn définition, mais dama ko piégé. Daf ne amul benn définition ci alxuraan ak sunna ak yeneen ak yeneen ak yeneen téere kutub yëpp, kenn amu ko. Alpha ëlbatikuwaat ne ma tasawuf dafa am ñaari définition, ci sunna ak ci luxa, am définition ci waa tasawuf. Te moo waxoon ne amul benn définition, dañ ko sos. Te moom waxu xol. Alpha mooy manipulateur hors pair bi gën a mag ba depuis l'histoire de l'humanité. Ku daq inventé Alpha musuma ko gis ci àddina. Omar Sall, Oustaz Omar Sall mii, gis naa benn vidéo boo xam ne mu ngi ma ca doon jéem a gaaruwaale, waaye daf ma doon jéem a tontu ci lu ma ko waxoon, waaye ñemu nangu wut a tudd sama tur, xamu ko, dofu jinne jàpp ko. Bu ko defoon dana dégg loo xam ne mosu koo dégg ci àddina, parce que maa ngi moom ñoo bokk ko ñu jàngal. Imam Moustapha Guèye mi ma yar jàngal ma, moo jàngal Omar Sall. Dugal naa ko, mu ngi fi. Omar Sall mu ngi ci internet bi di ko wax ba su set, sama sëriñ bi ma jàngal tafsir, jàngal ma lépp, imam Moustapha Guèye ko jàngal lépp lépp lépp. Te Omar Sall moomu mësta neexel, billahi wallahi taala. Dem leen Caaroy kër imam Moustapha Guèye ngeen laajte ko. École tafsir wàkk bajaan la nekkoon, Caaroy la dëkk moom imam Moustapha, moom Omar Sall mii. Kër papa ma ngi Caaroy, Tali Diallo, Tali Diallo. Li ma leen di wax dama ko xam, musuma waxee nii, mais dama leen di leeralal tey ñi nga xam ne dañoo dof xamuñ, ñi xam tey, ñi xam tuuti. Omar Sall Tali Diallo la dëkk ci Caaroy, kër baayam a ngi foofu. Yim def nag ci ay njombe du ma ci wax, du ma ci wax de, parce que man suturaay jàmbur du ma ko uññi, donte am naa yu ma ko xam yoo xam ne su ma ko waxoon tey du baax, mais du ma ko def, billaahi du ma ko def. Mais imam Moustapha Gueye ko jàngal, jàngal ko tafsir, mu daan téye sac bi liste turandoo yi. Imam Moustapha Gueye, turandoo yi ñu koy tuddee, Omar Sall moo yoroon liste turandoo yi. Yéen loolu du ma ko waaye du ma ko sàggane waaye, parce que du ma nangu ay nit foog ne man comme niñ mel laa mel, damay wax di sànni. Xaar leen ma wax leen fu ko Omar Sall di waxee, xaar leen. Yéen di ngeen xam ne ñi ngeen ñu bëri yéen a ngi leen di naw, di leen jàpp, te fekk ñoom jàppaabuluñ.
Ya ustaas, ñooñu loo wax ci ñoom am na loo bàyyi.
Moo tax dama leen di tegal Omar Sall li wax liste turandoo yi. Xoolal, imam Moustapha Gueye dafa am kaye boo xam ne, dafa am kaye boo xam ne moom turandoo yi kuñ ko ku ko tuddee doom rek dañ koy bind, bind date de naissance am, bind léppam, ndeyam ak baayam lépp, ak année bi mu juddu. Oustaz Omar Sall, année bi muy jugee ci Oustaz Moustapha Gueye mu ngi tolloon ci 79e turandoo.
Macha Allah.
Yaa ngi dégg, 79e turandoo. Xaaral rek, Oustaz Omar Sall ma wax leen ko. Comme que yéen ñi nga xam ne da ngeen nekk ci commentaire yi di dof doflu, jéemu leen a yeewu, du ngeen yeewu mukk, du ngeen doon nit. Ngeen ne Omar Sall, dama leen di wax, xoolal sax am na témoignage bu njëkk sax, bu njëkk bi laa leen di njëkk a jox. Déglu leen bii, mooy bi imam Moustapha Gueye génnee àddina. Témoignage boobu ñun ñu ngi fa, man maa ngi.
Ñaanal ko Yàlla, incha Allah di ko.
Ñaanal Yàlla xaare ko àjjana, Yàlla defal ko lépp loo xamante ne ak njéggal la gu yaatu, Yàlla na ko Yàlla defal incha Allah rabbi. Aywa, jërë ngeen jëf. Waaw, suñu sëriñ la. Waaw.
Da nga koy naka ngeen di dundee ak wéetaay bi nga xam?
Waaw, non, wéetaay moom loolu ñi mu yar jàngal leen xam nañ ko, ndax àdduna noonu la. Nit moom matul wéttal, Yàlla rek moo mat wéttal. Kon képp koo xamante ni wéttal la tey it, jàppal ne suba dana ñëw mu jóge fi. Kon loolu moom ñu ngi ciy sant bu baax rek incha Allah, te xam ne loolu yaa tax moom dem na, waaye ñun ñoo ci topp incha Allah. Kenn ku nekk ñun rek waajal sa bis incha Allah.
Leer na wala leerul? Leer na. Yéen a koy dégg wala déggu leen ko? Lan la wax? Sama sëriñ la. Dégluwaat leen ko. Volume bi nag dafa xaw a oyof. Déglu leen ko bu baax.
Yar ci njaboot gi yëpp vraiment ñu ngi koy jaale, ñaanal ko Yàlla incha Allah, di ko ñaanal Yàlla xaare ko àjjana, Yàlla defal ko lépp loo xamante ne ak njéggal la gu yaatu, Yàlla na ko Yàlla defal incha Allah rabbi. Aywa, jërë ngeen jëf. Waaw, suñu sëriñ la. Waaw.
Da nga koy naka ngeen di dundee ak wéetaay bi nga xam?
Waaw, non, wéetaay.
Benn ngi noonu. Léegi xaaral ma woon la fii. Voilà. Vidéo baa ngi nii, moo woon leen encore lu gën a grave.
Jàppee ko koo xamante ne dafa bañ mag ñi.
Xaaral.
Lu ne wax nañ ko.
Voilà, déglu leen de. Dégg nga.
Ci gën a gàttal ci wàllu jikko mutawaadir, wallahi Yàlla xam na li may wax. Góor gi ku wàcce boppam la, ku wàcce boppam la, ku suufee boppam la, te ay doomam yi mu jur xam nañ ko, ñun ñi ne woon ak moom xam nañ ko.
Dégg nga, ñun ñi ne woon ak moom. Wax bi leer na, bind leen ndax leer na wax bi, bind leen.
Leer na nañ.
Ci digg ëtt bi ñëpp toog, wallahi kon kaana mutawaadian. Ñaareel bi, kaana xalima, ku lewet la woon, donte nag ci bëgg dafay tàng, waaye ku lewet la woon. Beneen bi moom mooy góor gi bañul kenn. Xam nga kan la bañ? Ki ñëw di yàq digganteem ak feneen. Ñaata la ay nit ñëw ci moom di ma jaxase ak moom. Alaaji Moustapha Gueye, Umar Sall sa taalibe bi, wax na nangam, wax na nangam ci sëriñ nangam, wax na nangam. Mu ne Umar Sall de lu mu wax xam-xam la, maa ko yar jàngal ko, xam naa. Umar Sall lu mu wax ci xam-xam la ko teg.
Dégg nga,
Bokk na ci ndeysaan suñu benn góor gi gaañoon caaro ba ñu koy jullee, Paa Moustapha ba ñëwul woon. Bu ko defee bi ñëwee man ma jullee ko, ñu ne man ñi ne naa ko jullee, ma jullee ko, ma ko jullee, ma jullee ko jullee sunna. Kàbbar bu njëkk ma jàng Faatiha, ba ca topp ma jàng salaatu ala nabi, di ci topp ñu jàng ñaan bi sunna. Gaa ñi dem Ibrahimiya kàbbaraat ñaanal ko.
Man preuve rek, déglu leen rek, déglu leen. Déglu leen de, lu gën a am importance yi.
Kon borom xam-xam.
Déglu leen de, fii moo ci gën a am solo.
Da nga nekk da nga nekk waxtaan rek. Yàlla dogal na bokk na ci ay kii même ci siira nabawi def na ci benn.
Déglu leen fii de.
Sall boo ko jotee bu la tontoo la mu la wax man maa ko wax. Waaw.
Te dafa bàyyi ba mu génn àddina mu doog koo wax, te fii la ko daan attaqué moom mii. Déglu leen ko rek.
Taqdiisul asxaas fi islami.
Dégg nga taqdiisul asxaas bi, gis nga, déglu ko.
Ak docteur doog a ñibbisi kon docteur ay turandoo man bi may.
Voilà, dégg leen, déglu leen, xoolal. Déglu leen fii, déglu leen fii. Turandoo yi ma la wax nii yim daan bind, yéen ñi doon weddi sànq, taxaw leen nag ngeen fexe bindaat ne wax na dëgg wala Omar Sall waxu dëgg. Na leer fii léegi, maa waxu dëgg wala Omar Sall moo waxu dëgg. Taxaw leen fii bu dee gëm ngeen Yàlla, yéen ay yéen kenn xamul lu mu leen mën a tuddee. Déglu leen.
Biir ci bëgg gëstu, ci bëgg xam-xam, moo tax maa ngi digal képp ku bëgg xam-xam mu jéem a jaar fu mel noonu. Ay turandoo, man bi may mujj bind ci ay turandoo maa ngi yemoon 79e turandoo. Kaye bi man maa ko doon bindal 79 turandoo yoo xamante ne dëkk bu ne ci àddina bi am na fi ay turandoo. Dama daan toog ba jàgg naan ko góor gi sa turandoo yi bëri na, man kañ lay am? Mu ne ma Yàlla nga gudd fan. Wallahi wax na dëgg, Yàlla nga gudd fan. Damay dem man tamit di bind samay turandoo ba jàgg ma ni sa mbir
Kon moom gëm na ne nit dina xam lii ñëw, parce que daf ne ko sëriñ bi dafa wax Imam Moustapha Gueye ne ko bëri nga ay turandoo, kañ laay bëri turandoo? Mu ne ko incha Allah di nga bëri ay turandoo, te Yàlla def na ko, moom it bëri na ay turandoo ba mu ngi bind moom it. Déglu leen de.
Mbiru Yàlla moo doy waar. Gis nga mbir Yàlla ngi noonu shi'aaru.
Wallaay wallaay wallaay, macha Allah, yal na Yàlla fayal ñu ko yiw.
Amin ya rabbi.
Na Yàlla dëkkal ko ci aljana yi gën a kawe. Ñu ngi ñaan ñi nga xamante ni ñoo safoo Daarul Birri.
Amin ya rabbi.
Donc lii
Ne ci aljana.
lu ndaw la ci. Gis nga ko, moo ngi nii.
Di ànd ndax xam-xam moo demee noonu.
Yéen a ngi koy gis.
Ginnaaw fu ñuy tëjee ci
Dégg nga.
Li ko Yàlla defal moom moo bari. Yàlla dogal na man ku ma dégg foo déggee rek ma ni suñu seen daara, loolu ku xam ñi ma jege xam nañ loolu rek Moustapha Gueye laay wax. Waaye léeg-léeg moo Moustapha Gueye, léeg-léeg moo Ahmad li, léeg-léeg moom wax ñeneen.
Dégg Nee na moom fu mu waxee ne sunu magu daara rek, sunu sëriñu daara wala sunu bàyyi daara, fu mu ko waxee moom nee na Imam Moustapha Gueye tax muy wax. Waa léegi yow naka la la Tiijaan yi defaree, jàngal la, xamal la, te moom ba muy dem ci moom xamut ñaari araf, mu xamal la lu bari ba nga xam tafsir bii muy def nii toog ci jumaa ja di tafsir, Imam Moustapha Gueye jàngal ko, te du toog mu ko ak taalibe yi wax leen ko. Ñoom dañuy glorifié wu ci seen bopp. Wa taktumuna al haqqa wa antum taalamuun. Loolu Yàlla ñooñu la tuddee naafeq, te loolu moom ñoom loolu la ñuy def.
Wallaay waxati ko.
Oustaz.
Loolu baaxul. Yow Omar Sall, Omar Sall papaam Tiijaan la, yaayam murit la, te kenn génnul ci tarixa nag, ñoom ñëpp ci la loolu rek lañ ne. Papaam Tiijaan la, yaayam murit la. Maa ngi koy déglu, na ko weddi. École ba nga xam ne fa la Omar Sall nekkoon di ca jàng ca tafsir wàkk ba jàng ca géej ca Caaroy ca daara ja ci buntu côté jumaa ji kii boobu nuñ koy waxeeti sax, école boobu soxna ñaareelu imam Moustapha Gueye moo nekkoon directrice école bi. École boobu ca la Pakoti, rappeur bi Pakoti, foofu la jànge woon. Moo tax Pakoti amoon xam-xam jàng alxuraan. Pakoti, imam Moustapha Gueye ci école boobu la jànge.
Oustaz Omar Sall moom man damay wax ne fii la taxawoon di weddi ay ñaan, nee na ñaan daf ko weddi, ay joxe ay garab.
Lépp nee na lépp lay faj moom.
Waaw, léegi nag moom day faj lépp léegi far. Kon kooku
Génnaat di joxe ay ñaan, non, génn di joxe ay ñaan naan def leen lii, bu ngeen defee lii di ngeen gis lii, di ngeen gis nangam, di joxe ay tegtal.
Te moom te Moom gëmu ko woon nee na.
Léegi man damaa bëgg ñu dem ñu laaj ko wax yi mu waxoon démb ak wax yi mu wax tey ban la ci gëm. Ndax borom xam-xam yëpp nee nañ jàngale nañ bu wér ni Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na nit bu taxee wax ni kat ustaas mi ku baax la, ëllëg mu taxaw ne ustaas ku bon la, nañ koy laaj ñaari wax yooyu bu mu ci gëm ak bu mu ci mënti gëm naafeq la.
Ban moo ci
Naafeq lañ. Jarul sax expliqué, ay naafeq yu mag lañ.
Léegi nag looloo tax waa tasawuf ñu war a def.
Te li gën a doy waar ci ñoom mooy da ngay yéeg ci seen live di leen indil xam-xam, ñu xam ni yow mii xam-xam nga leen di indil, yaa ngi leen di galgal, dañ lay sëqatoo. Duñ la may nga wax, duñ la may nga wax, di la sëqatoo ba wàcce la.
Ñu retiré la.
Bu ñu waxee ñu ne daw na, lu tax muy daw? Fekk ñoom ñoo lay sëqatoo ba wàcce la.
Ñoom ñoo lay wàccee.
Dal na ma dal na ma ñaari fan yi ci seen live yi ma dugg.
Dañ lay wàccee ba pare
Billaahi.
Ñaari fan yi dal na ma ci seen live yi ma dugg, dama leen di woo ci xam-xam ñu daw.
Billaahi amuñu xam-xam.
Te li ma leen di woo lépp Yàlla xam na ci alxuraan lay doon, du génn alxuraan, du génn ay alxuraan.
Loolu jarul yéeg seen live. Sénégalais yi ñoo war a
Suñ commencé firi
yoo xamante ni kenn du yéeg ci live waxaabis ñu amuñu njëriñ.
Google la rek, ñoom Google rek.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Maa ngi leen di ziar bu baax.
Delloo ziar bu baax a baax.
Dafa commencé guddi, ma bëggoon rek sànni quelques kàddu balaa may wàcc.
Incha Allah.
Man moom tout récemment laa commencé di suivre imam oustaz ak wahabiste la xaw ma lañ, mais man je me dis que du sax ñoom kese. Gis nga lii benn stratège la bu ñu teg pour piéger le Sénégal en tant que tel. Nga Sénégalais yi ñoo war a yeewu. Nit da ngay yeewu. Gis nga lii lu ñu planifier la bu lu sori. Te boo seetee ñi dëgmal di def lii yëpp, lenn lañ ci bëgg: kase cohésion nationale u Sénégal. Gis nga Sénégal lamp buy nit la ci biir àdduna bi fi mu toll nii, te seytaan xam na ko, seytaan xam na ko bu baax. Pexe yi yëpp Ay pexey seytaan la. Seytaan nag am na ñu koy liggéeyal de, am nay ambassadeur. Boo seetee tey suñu mag yu baax yi fi nekk yépp, seetal àdduna bi foo dem tey, ñu ci bëri ñuy jug di dugg ci diine islam, mën naa wax ne ci ñoom lañuy jaar. Dangay doon murit dem États-Unis, wax nit waxi Serigne Touba, mu intérêt wu seewu ci diine bi, def ay recherche am, dugg ci diine bi. Nga dem fii ba ay Soudan, wax waxi Maam Baay, kooku mu intéressé ko, mu def ay recherche, dugg ci diine bi. Ñu bari tey ci àdduna bi ñu ngi tuub di dugg ci islam, te lu tax? Sénégal moo tax. Boo déggee ñuy naan sëriñ, sëriñ mooy guide religieux, ku lay woon yoon bi jëm ci Yàlla. Ñoom nag li tax ñu koy xeex, loolu bokk na ci. Te gis nga tey boo taxawee tey taxaw seetlu Sénégal, lenn la ñuy xeex: diine yi, tarixa yi ak ethnie yi. Jaxase diine yi, jaxase ethnie yi, loolu moo leen yëkkati. Nee na buñ naree sonal, buñ naree toj cohésion nationale u Sénégal, parce que diine islam fi mu toll nii Sénégal a ko taxawal. Sénégal taxawal na ko bu baax a baax a baax a baax, te ñoom ñi ñuy xeex xam nañ loolu. Ñoom wahhabiste yi wax par exemple ci mois yee passé, pourtant en Arabie Saoudite def nañ fa concert, jël en arrière plan def ci kaaba gi. Gisoo ñu indi ñëw si 2 jours, waxuñ ci sax, ñemewuñ attaqué ñooñu. Xam nga ñan lañ ñeme attaqué? Seen frère sénégalais yi. Parce que gis nga tarixa Sénégal yi dafa bëri lu bëri lu mu englobé, te ñun loolu dañ ko war a jàngat. Tey boo seetee murit bi tey ni muy soloo, dafay garder identité culturelle am, sol bàyyilaat. Nga gis ñaseen tey accoutrement am, c'est purement identitaire, luy wane ne que ñun lii lañ, ñun ay africain lañ. Ñoom loolu sax bëgg nañ ko dindi, parce que suñu maam yi ñoom li taxoon ñuy résister à la conquête coloniale, loolu bokk na ci affirmer seen identité, parce que ñoom dañoo xamoon ne doon musulman du arabiser sa bopp. Mën nga doon jullit, am xam-xam, xam Yàlla, te doo doon arabe, doo jël solu arabe di ko solu, ndaxte woowuñ ñu ci col, woowuñ ñu ci melo arabe, dañ ñoo woo ci xam-xam, dañ ñoo woo ci Yàlla. Léegi nag loolu yëpp ay facteurs yoo xam ne tey ñun dañ ko war a xam la. Gis nga ñun lenn lañu war a def, mooy ñi nga xam ne dañuy nekk ci plateau télé yi wala ñu nekk ci au devant de la scène, ñu xam li ñuy wax bu baax. Parce que tey ñun buñ demee ba wahhabiste yi di ñu attaqué ci seen yenn wax ju déplacé la envers le prophète, ah, wala envers le Coran, te ñun suñu sëriñ yi ci boppam ñoom ñoo war a njëkk a xeex loolu, di recadrer seen taalibe yi. Tey wax dëgg-dëgg, am na xam-xam boo xam ne mën nga ko wax ci pénc, mais am na xam-xam boo xam ne mënoo ko wax ci pénc, parce que ñëpp tolloowuñu tolluwaay. Te dina am xam-xam boo wax ci pénc muy dëgg-dëgg de, mais kee bu tollul foofu, boo ko waxee mu weddi la, bu naroon dugg si sax du dugg. Moo tax bu baax ñu war di mesurer li ñuy wax, di bàyyi tamit wax yi féewale: sama sëriñ moo mën, sama sëriñ mooy diw, sama sëriñ lii. Déedéet, loolu wax yuy féewale la. Ku nekk day bëgg xëcc jëmale ci sa sëriñ. Bu màggal jotee nga gis murit yuy gaaruwaale ay tijaan.
Wallahi.
Bu gàmmu jotee nga gis ay tijaan yuy gaaruwaale ay murit. Loolu rafetul ci ñu dëkk, loolu rafetul ci ñu bëgg a ànd. Yàlla bu bëggoon ñun ñu doon benn, daf ñuy sàkk ñu bokk melo. Kenn du njool kii gàtt, kenn du xees kii ñuul, ñun ñëppay niroo. Pourtant mënoon na ko def, ñun ñëpp ñu doon comme ay robot niroo, mais defu ko. Dafa def ñii di ay chinois, ñii di ay arabe, ñii di ay africain, ñii di leneen. Kon nag nañu xam ne différence foo mu am, ñu respecter les différences, respecter les choix. Mën nañ dund ku nekk fi nga féete, yoon gi moo différent. Kii dalay naan tey su ma la bëggee yóbbu ci Yàlla dangay jaar yoon bi, dangay jël oto. Kii ne la su ma la bëggee yóbbu ci Yàlla dangay jaar ci avion. Kii ne la boo bëggee xam Yàlla ci terrain laa lay dugal. Mais teewul ñun ñëpp danañ xam Yàlla. Kon loolu moo ëpp solo ku nekk toog fii naan sama sëriñ moo ëpp doole, sama sëriñ moo mën. Loolu ci féewale dong lañuy yóbbu. Te wahabiste yi tax ñu gën a am mooy ñun dañoo féewaloo. Dañoo féewaloo, nañ bàyyi loolu. Ñun ñëpp benn lañ. Suñu Sénégal gii li fi maam yi bàyyi, maam yi dañ doon ànd. Ñoom dañ doon ànd, wégante seen biir, bëggante seen biir.
Loolu la ñu war a def, bàyyi wax yuy diviser. Loolu rek laa bëggoon apporter comme benn suggestion. Ñun ñëpp daal ñu bàyyi ci xel. Fu ñu munti di nekk, ñu jëf-jëfi jullit, di wax wax ju rafet.
Macha Allah.
Maa ngi jéggalu bu baax si wax.
Wallaay, kàddu yi rafet na trop, macha Allah. Bu ko defee keneen mën na yéeg, ñu jël ñëpp, kenn ku ci nekk wax 3 minutes rek, ñu tënk ko ci 3 minutes. Su ko defee wàccee, ku wax 3 minutes ba mu jeex wàcc, ñu yéegal keneen, ndax ñi def demande ak ñoo bëri ci suuf te yàgg nañ fi lool. Su ko defee buñ defee kii rek, ñu jël ñeneen, jël leen après doo ko wàcc, incha Allah.
Ok, yaa Oustaz, jërëjëf.
Wallaay sëñ
bi am na solo panel bi, di ziar ñi fi nekk ñëpp. Xam naa man damay ñëw tëdd. Yaay booy bu mujjee wax nii, wax na lu am solo.
Wallaay.
Parce que boo xoolee montre yu baax yi ñoo bokk heure. Ñi nga xamante ni comme ni mu ko expliqué, yenn taalibe yi ñoom ñooy indi yenn kii problème yi ci yenn tarixa yi. Mais ñi xam réeréwuñu. Sëñ Assane maa mi ngi nii, xaw ma fu mu jóg, xaw ma fu mu bokk, mais heure bu waxee rek day mel ni sama bopp laay gis. Xam-xam loolu la war a wane, mais xam-xam bu am dàggasante, am xuloo, man maay kii, sama sëriñ moo mën di, loolu du xam-xam. Yaay boobu lu mu wax am na importance trop. Di wax asalaamaaleykum wa rahmatullah. Oustaz, merci, ñu fanaan jàmm.
Ay waay, kontaan nañ sëñ Ñang, yal na la Yàlla taxawu, Yàlla dooleel la bu baax, incha Allah, te sàmm la. Sëriñ Abdoul Aziz 121, am nga 3 minutes, incha Allah. Bismillah, tafadal. Sëriñ Abdoul Aziz, sëriñ Abdoul Aziz 121, moom dafa mel ni dafa xaw a jàpp. Ñu toppataante moom sëñ Babs. Waaw Babs, incha Allah, sëñ Babs, am nga yow 3 minutes, incha Allah. Sëriñ Babs. Sëñ Demba Nabi.
Salaamaaleykum.
Bismillah, am nga 3 minutes, macha Allah. Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Sëriñ, ñu ngi lay ziar.
Delloo ziar wér, macha Allah.
Ngeen baal ma ci dérangement bi.
Ah, di am benn solo, baal nañ la ak, macha Allah.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Macha Allah, sang bi, dañ lay ñaanal Yàlla. Ndax ndam nga. Ndamu islaam nga. Du ma ne ndamu tasawuf, waaye dama naan ndamu islaam, ndax tasawuf mooy islaam.
Alhamdulilah.
Ndam nga, ñun dañ lay tiitaroo, suñu fierté nga. Bi ma la commencé suivre yàggul. Ay fan la def, waaye Yàlla xam na dama am fierté ci yow. Ndax dama yàgg a toog di ñaan naan bërëde yii dañu war a am ñu leen di côté bu baax. Yàlla nag dimbalewuñ ñu am compte am doole pour mën di leen tontu, waaye dañuy sant Yàlla ñu Yàlla indilee li ñu bëggoon. Kon man li may ñaan mooy képp koo xamante ni da ngay dund tasawuf, ñëwal nga may compte bi doole, nga jàppale compte bi ngir ëllëg ñu mën a xeex xeex bi, parce que combat bi suñ combat la ñun ñëpp. Waaw, ñun ñëpp ñoo ko bokk. Te macha Allah, li nga fi wax xam-xam la, téere la, ay dalil yu wér nga leen tegal. Ku mel ni nag yow nag arrangé wu leen, parce que ñoom ci folklore la ñuy dox, ci tappale, amuñu xam-xam. Waaw, ci tappale la ñuy dox. Li may dolli nag suñu mbokk yi mooy ñu éviter yenn wax yoo xamante ni nii day tax ñu ñeme ñoo dut baaraam, ndax Cheikh Seydil Hadji Malick, ki nga xamante ni mooy sëñ Touba, bu ma limee damay juum, ñoom ñi fi jaar ñëpp sunna lañ doon dund ak charia, teg ko ci yoon, jalgatiwuñu chariatul islam benn yoon, jalgatiwuñu sunna benn yoon. Kenn ñemewu leen, kenn ñemewu leen joxoñ, kenn ñemewu leen woon a wax lenn. Kon yow boo ñëwee nga ne seen njaboot nga, da nga war a tegu ci tànk yi ñu tegu, bañ a dugg ci lenn loo xamante ni day tax nit ñeme la, parce que muus bu ñemee jinax, bu ñemee muus ca doxinu muus bala. Waaw, li ñu yor dafa cher. Li ñu yor mooy diine islam, li ñu yor mooy alquran, li ñu yor mooy sunna, nañ ko xam. Waaw, man loolu rek laa amoon lu ma ciy dolli, di wax nañ gën a jàpp, gën la jàppale, incha Allah Yàlla defal ñu ndam, incha Allah. Jërëjëf, ñu ngi leen di sant, di leen gërëm.
Wallaay jërëjëf, jërëjëf, wallaay kontaan nañ sëñ Demba Nabi. Kàddu yi de gàtt na waaye fasaaxa na, am na solo lool, ndax Arab yi dañuy wax ne xayrul kalaam maa xalla wa dalla. Macha Allah, matale na, rafetal nga, macha Allah. Yal na la Yàlla fay yu, macha Allah. Sëriñ Mor, yow moom ci kër gi nga bokk. Kii kon na kii ñëw ba pare, Sëriñ Abdou Samad, non, kii moo njëkkoon yang yang yang, macha Allah. Am nga 3 minutes. Wallaay delloo ziar, alhamdulilah.
Di la bëggee waay ci taxawaay bi si mission bi.
Wallaay jërëjëf, wallaay jërëjëf.
La marché wu tamit si coono beeg pression bi.
Wallaay jërëjëf, jërëjëf.
Oui, ñu ngi lay bëggee bu wér waaye depuis jamonoy sa alpha baba noonu lañ gëjoon di dégganteeg yooyu.
Wallaay gën nañoo déggante, wallaay ndeysaan.
Ah, yaa ngi si jàmm?
Ndeysaan, wallaay ñu ngi ci jàmm, di kontaanee bu baax.
Alhamdulilah.
Wallaay.
Waaw, di la xamal ni sëñ Omar Sall moom nga fi wax noonu, nga fi tegoon noonu, wax na fi wax yu gën a rëy lii. Omar Sall moo fi toogoon nekk jigéen bala ngay sëkk ak góor wala mu lay takk wala mu lay labat, fexeel ba xam la mu làmboo.
Wallahi.
Fexeel ba na nga fexe ba xam la mu yor, ndax dëgër na wala dëgër na, ndax dëgër na wala dëgërul. Fexeel ba la mu yor nga xam ba xam dina yàgg wala du yàgg.
Kay maa ko seetaan, maa ko seetaan kay, parce que nee na bul sëyee góor gu gàttale, bul sëyee góor goo xam ne day gaaw a wàcc, day gaaw a daanu, na ma ñu jéggal ma ci kàddu gi. Loolu noo koy xamee te sëyoo moom?
Mais loolu kay noo koy xamee kay mooy kay nga yër, mooy way Kumba Gaaw la sekk ba rek ma yër li nga yor. Ma yër li nga yor dong la de. Mooy way Kumba Gaaw la sekk ba rek ma yër li nga yor dong la de. Loolu dong la fi teg de. Mooy maanaam na gaay yi di testé, na jigéen ñi di testé, di yër li gaay yi yor, gaay yi tamit di xool li
Wallaay imam, wax nga dëgg, c'est grave, c'est
Wax na fi tamit ne moom bu daan dem jamono ba muy
mu ngi yàq lu bare bare bare.
Non, lii da ko wax sans état d'âme, sans problème, sans problème, nii la ko waxee. Loolu ñëpp yow, heureusement ba li ma wax ni sax yow fekkee nga ko.
Jàmm, loolu kay du lu ma loo ma nettali, man maa ko man seetaan naa.
Très bien, très bien, lu amul seede baaxul.
Nee na waroo.
Moo fi wëlbatiku namit ne jamono yo nga xamante ni ma nga ca xam-xamam. Nee na moom amul benn feebar boo xamante ni ci àdduna mënu ko faj.
Te moo doon wax ne ñun dañuy njabar, ñun dañuy wax naan dañuy faj lii, feebar Yàllaa koy joxe, moo koy dindi, kenn mënta faj dara.
Mi ngi noonu, nee na amul feebar bu ko tëj ci àdduna.
Nee na kay feebar yëpp fa lillahi alhamdu kay moom.
Waaw, ñu delloo ci tamit di naan non, sëñ bi peut-être xam naa dafa nekk ci diggante, nañ ko jàppal ngant. Mu wëlbatiku ne am na jamono yoo xamante ne bu daan voyager ab meles la daan yor, meles li mu doon xam ne bu ko jëfandikoo bu duggee ci avion daanul fay, te jot na ci sax dem voyage Nigéria ak yeneen dëkk
xam nga lu ma jaaxal, xam nga lu jaaxal ñëpp, te man te ñu bëri di ko fàtte, te mu pourtant mu ngi ko wax, man yoroon naa vidéo bi.
Waaw.
Mu ne bi mu nekkee ci tasawuf am na benn sëriñ bu ñu doon jàngee xaw ma Thiès xaw ma fan.
Waaw.
Boo xam ne jàng na foofu, nee na sëriñ boobu ñu ngi bu sëriñ bi toogaan ba ci yàgg.
Waaw.
Daf naan tey guddi àllarba bi lu waaye def rek ci jigéen ñi dagan na. Séq leen, def leen lu leen neex, kenn du ci am bàkkaar tey ci guddi.
Waaw, nee na ñu jaxasoo làmb daa.
Ñu jaxasoo jigéen ñi, ku ci nekk jël benn jigéen rek daw ni woo woo, tey dañuy séq, tey moom jaalo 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 dagan na. Ku ci nekk jël kenn dugg ak moom ruk. Kon moom mu ko doon def, kon moom da doon jaalo, kon sariya caw na ko ay yat.
Waaw, li mu wax foofu loolu musiba la, loolu ñaaw na.
Loolu c'est grave. Léegi nag après tu te prends que nga ñëw fii fekk ay kilifa yu mag, bu màggal jotee nga taxaw naan ñi dañuy bokkaale, ñii dañuy nangam, bu gàmmu jotee nga naan gàmmu nangam nangam ak yow gàmmu woo gàmmu waanoo, te yow bañ la tëjee kaso bi nga génnee da nga Nañ rey nag suba bernde.
Nee nga da ngay bernde.
Yow kaso Rëbës gii nga jógee, Rëbës gii.
Rëbës gu bon.
Waaw, léegi Sëñ Tuubaa mu jógee Gabon nag.
Waaw, gaa dafa tefa ay ati at kay. Te yow dafa ko sax 15 jours.
Yow ci biir réew mi nga jógee ay weer kese, weer weer.
Ay weer.
Yow nga jógee ci biir réew mi, demoo fenn, ay sénégalais la jàpp, te sénégalais yi suñ président yi daanaka ay gouverneur tubaab yi lañ, français la ñuy def ba tey.
Wallaay wallaay.
Français yooyu nekkoon ak Serigne Touba, Serigne Touba am ci ndam ñëpp, nga taxaw ne duñ màggal loolu.
Ci lu wér, déggal loolu.
Yow da ngaa tooñoon ba tax ñu tëj la, nga génn ne da ngay màggal Serigne Touba.
Wallaay. Balaa ngaa génn da ngaa jégalu.
Liggéeyal Yàlla, ay noonu yéefeer jàpp ko, mu ñëw di màggal, nga ne doo ko fi màggalee, te yow ña la jàpp ay jullit lañ, te da ngaa tooñ ay jullit, ay jullit jàpp la, tëj la ci réewum jullit, ci réew ma nga juddoo, nga génn di màggal loolu def ko ndam.
Ba pare balaa ngaa génn nga jégalu, wane ni da ngaa tooñ, nga jégalu.
Serigne Touba di jullit, Serigne Touba jullit la, ña ko jàppoon yéeféer la, Serigne Touba di xeexal islam, ñi jël ko génnee ko réew mi.
Booboo gën a garaaw.
Mu ñëwaat di màggal, te waxul ne màggal leen ma de, màggal leen, sant leen ma Yàlla. Ndax moom dem na ba jàpp ne moom Serigne Touba il est faible pour mu sant Yàlla, mënu ko, moom mënut a sant Yàlla dëgg-dëgg, ndax Yàllaa ko wax ci alquran: wa ma qadarullaha xaqa qadrihi wal ard jamian nag.
Waaw.
Yàllaa ne mënoo leen a dëggal, mënoo leen a jox Yàlla cër boo xam ne dëgg dëgg cantam, dëgg dëgg jox cër, mënoo leen ko. Serigne Touba ne comme que Yàlla wax na ko, gëm naa li Yàlla wax, mënuma ko, man mënuma jox Yàlla gëddam dëgg dëgg dëgg, mais def le leen ma ko.
Ci lu wér.
Waxut ne kaay leen sant ma, kaay leen sant le ma Yàlla. Nga taxaw ne Biddaa la, nangam nangam.
Sant le ma.
Yow bu dee biddaa, lépp lu yonentu bi defut biddaa la. Simil sa tubéy ji. Arab yi doonuñ, arab yi daanuñ sol tubéy di, arab yi dañ daan Muy isaar warida, ndax isaar mooy taraxlaay gi, rida mooy li ñuy làmbaayoo, mbaggum càmm, mbaggum ndeyjoor mi di génn comme ni ñuy armale.
Wax dëgg Yàlla.
Noonu la arab yi doon solo. Téere fuqaaw yëpp boo ci dem di ko fa fekk, al isaar wa rida haza malabisul arab. Li mooy colinu arab. Arab yi loolu lañ doon sol. Xamuñu woon sotti tubéy de, xotti tubéy, xotti yére nii, xamuñ ko woon de. Te ñu ngi sol ay grand bu teg koppati bu ne coll ci kaw, jël seen tubéy yi cëkkal ko ba ci seen oom. Pourtant yonent bi, arab yi ñoom daanuñ sol tubéy de, te ñoom ñu ngi sol tubéy. Bidaa ku du ku lu muhdathatin bidaa kay, nañ simi tubéy yi.
Loolu moo jaaxal nit.
Ah, te oto ku ci gën a bëgg oto nga ne kii la. Te yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon ne bu ñuy dem Màkka nañ ajee ji ay gëlëm, fu nekk ñu ajee ko. Ñoom musu ñoo war gëlëm.
Dañoo xam gëlëm sax nuñ ciy toogee.
Donc am na loo xam ne ay xale la ñuy nax. Da ngay gis xale yoo xam ne jànguñ, ndeysaan, barki démb booy njaay lañ jug rek. Voilà, mu ngi nii, yonent bi mësta live. Effectivement, yonent bi musul live. Jërëjëf Baye Sall, yonent bi mësta live.
Yonente bi sax ba muy xayma tali yi rek la doon wax. Am na dina am jaan, dina mel ni yoon, dina am jaan yu mel ni yoon yu mel ni jaan ay tali. Boobu xamul woon sax tali, daf ko gis rek.
Jàkkaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu daan taw day senn, naaj bi di tàppe ci biir. Keroog ba ko yonent bi bëggee perfectionné, dafa woo entrepreneur bi ne ko ak kini naasa. Omar ibnul Xataab laa bëgg a wax. Dafa ñëw ne ko entrepreneur bi ak kini naasa ani shamsi wal matari. Jàkka ji fexeel nga defal ñu ko ba bu tawee duñ tooy, bu naajee naaj bi duñu laal. Pourtant loolu rek mooy sunna ci jàkka. Loolu de la ko yonent bi saxaaba yi bàyyi woon.
Loolu da moo ciy farata bi, moo ci.
Pourtant seen jàkka yi mu ngi nii am rajo juma. Est-ce que xam nga rajo juma yi ku ko fi indi Sénégal?
Déedéet.
Baye Niass.
Est-ce que.
Baye Niass moo njëkk a indi ay rajo juma, ñi teg ko fii, taal ko fii. Keroog Sénégal tuuti mu toj. Xola ñëpp naan indi na fi biddaa bu bon, indi na fi. Même sax am na ñu bokk ci tasawuf ñoo xam ne sax contrôle nañ loolu parce que mosuñ ko gis, c'est normal. Mais dañ ko contrôle, mais waxuñ ne lu bon la. Anamu tey ibaadu yi ñëpp seen rajo, ñëpp ay utiliser rajo juma.
Ak ñoo bëgg rajo. Ak ñoo bëgg rajo.
Rajo rek lañ bëgg. Buñ toogee xola xutba, su ajuma jotee ba ñuy bañ nodd war a xutba, balaa imam bi pare wala bu imam xutba buñ jullee ba pare, ku nekk dana jël rajo wax a wax a wax a wax ba ne Micro rek lañ bëgg.
Micro moom. Woo, micro. Sax jàmm.
Ah waaye Yàlla musal waay. Donc ñu ngi lay ndokkeel bu baax a baax a baax.
Non, ñi
Te nag dañuy business, wala sëñ Abdou Aziz, dañuy business de, parce que man damay dem ci réewu arab yi, wallahi musuma lekk fukki dërëmu naar, fukki dërëmu naar, wallahi lazim musuma ko lekk.
Non, yow boo demoon changer programme bi nii, 3000 euros, 3000 dollars mooy premier salaire bi, 1 100 200 boo nangoon.
Dañuy demandé pour tabax seen jàkka yi noonu, xam naa ko de.
Waaw, non, yow boo demoon yow nii ak ni nga nekkee kilifa xam-xam nii, boo demoon nii suba nga nangu ñu jox la salaire u 3000 dollars, nga bañ ñu yokkal la ko.
Billaay.
Waaw, loolu dafa leer.
Juma nga tabax juma, cëkkal tubéy.
Waaw.
Di am mbaxana, ñëw xëy rek Di leen vidéo di sànni seen vidéo yëpp.
programme.
Ñoom ñëpp dañoo am ku leen di filmeel seen daawa yi.
Parce que xam nga lu tax chaque ajjuma benn programme lañ leen di jox, xutba bi benn lay doon, dañ leen di ko séddale.
Loolu
Boo ko respecté rek sa 2000 dollars ñëw wala sa 4000 dollars.
Moo tax Yàlla nañu Yàlla dimbale.
Yàlla nañu Yàlla dolli sutura quoi.
Incha Allah, kontaan nañ bu baax a baax a baax.
Eh, jërëjëf waay Cheikh bi, jërëjëf.
Wallaay jërëjëf, jërëjëf, yàlla na Yàlla fay la. Sëriñ Abdou Samad. Fall. Maaleykum salaam, ñoo ngi lay nuyu di la ziar.
Yaa Oustaz, gëj naa laa dégg de.
Waaye sëñ Abdou Samad, maa ngi nii rek, namm la ba bëgg a dee.
Maa la rom, maa la baa yaa ngi si jàmm bu baax a baax.
Ñu ngi ci jàmm, ñu ngi ci jàmm, alhamdulilah.
Naka yitte coono yi?
Ñu ngi ci kawam, ñu ngi ci kawam.
Alhamdulilah, ñoo ngi lay siyaare bu wér a wér a wér a wér.
Wallaay delloo ziar. Naka foofu gars yi tappate too leen di tappate?
Ñoo ngi sant Ñoo ngi sant Yàlla, ñoo ngi si jàmm bu baax a baax, di la jaajëfal ci leeral li ngay def, di am na solo trop trop trop.
Tappate bu baax.
Wallaay jërëjëf, jërëjëf.
Di la wax ne ñoo ngi sa ginnaaw, nga dégg ñu ak nga ñàkk ñoo dégg, ñoo ngi lay doole loolu dugg na, dugg nañ ci incha Allah.
Wallaay gis naa ko, wallaay gis naa loolu.
Di la ñaanal jàmm rek, Yàlla suñu borom defal la xewal yu bëree bëree bëree.
Amin, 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 amin.
Xam laa nga joon dégg gis la ngay live, may naa def la tout pour diggante yow. Xam naa dama doon naa la awal message tey, mais xam nga tey nekkoo ci tey màggal geeg yooyu noonu moo tax. Mais fii ci fan di dinañ déggante.
Wallaay wax nga Wallaay wax nga dëgg, incha Allah.
Bi sa numéro bi ma yoroon mooy dox ba léegi, man nag damaa changé woon numéro moo tax.
Waaw, sama numéro ba tey noonu la.
Waaw, incha Allah dinaa la envoyé message ñu koy dégg ñu Incha Allah damaa changé woon numéro moo tax, xam naa yoratoo sama numéro bi.
Incha Allah, incha Allah. Incha Allah, incha Allah.
Baax na, jërëjëf yow Oustaz, Yàlla na Yàlla defal la jàmm ju bëree.
Jërëjëf, jërëjëf, amin ya rabbi.
Baax na, jërëjëf.
Kan moo ci tegu woon? Baye Mor Touré, non, sëñ Abiballah, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi.
Jërëjëf sëriñ bi, ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Oustaz, am na ko wax ci commentaire ne je suis pas un musulman, mais yow yaa tax ma bëgg dugg ci l'islam.
Ah, ndeysaan, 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 ndeysaan.
Léo Léo la tudd.
Ndeysaan, am na koo xam ne moom ci live bi nii laa ko tuubale woon, ndeysaan. Yal na ko Yàlla fay yiw, ndeysaan. Incha Allah, yal na Yàlla mottali lépp. Incha Allah nga dugg ci jàmm, incha Allah fekk fi jàmm, te Yàlla nangul la te tawféexal la, incha Allah. Incha Allah après nga message Incha Allahu rabbi.
Amiin, amiin yaa rabbi.
Maaleykum salaam sëñ Abiballah. Ah, aleykum salaam.
Tabaarakallah, commencé suivre, defe naa 3 jours laa la commencé suivre, mais wax dëgg Yàlla tax nekk loo xam solo.
Wax ji rek moo xaw a suufe tuuti, macha Allah.
Maa ngi jéggalu nag, xam naa ne réseau bi moo xaw a naqari léegi. Xam naa ne maa ngi la doon suivre fekk 3 jours rek laa la commencé suivre nag sa mais wax dëgg Yàlla, indama tabaatuka, dama fekk ne li doon Cheikh Tidiane nekk léegi ni mu doon xeex xamante ne mooy Oustaz Ahmad Ba, seen rôle bi ñu doon joué fii, seen rôle du xeex. Dëgg Yàlla, yaa ngi ciy joué rôle boo xamante ne perfection. Kaw loolu nag, wax dëgg Yàlla, ñu ngi lay encouragé ak jullit nga boo xamante ne lu tuddee ar-ru'ya as-sadiqa wala aw faik, yow doo weddi tasawuf. Te ak tasawuf moom kese moom xaltu àdduna bi. Bu ñu bëggee diini bi ci boppam fëlee, ñu am lu ñu tuddee géecu sharia, ñu am gaalu xaqiqa, wala noonu lañ koy tuddee ci tasawuf bi. Loolu bu amul, day dem ba problème bu ko maa fi kutubi parce que lu ko waral.
Oustaz, wax ji leerul de, te li ma xam na solo lool.
Wallaay wax ji leerul kay, loolu rek a ciy cat bi kay.
Oustaz, yow Oustaz Assane, xam naa ni sa ni yow li ngay souligner importance te ñu ngi koy xamteel tamit ay waxaabit ñoo xamante ne dañu offensé tasawuf. Loolu ñëpp, képp koo xamante ne yow Cheikhuna Ahmad Tijaani wala ngay soxla képp ku mënti am lu ci tasawuf da ci war a def effort, parce que loolu nekkul lu ndaw. Moom yëpp dañ koy lépp yeete la. Dégg la nag, wa ma aktaru naasa walaw
Oh ndeysaan, kàddu gi daal moom lañ déggut.
Wa ma aktaru naasi walaw xarasta bi muminina, Yàlla wax. Léegi nag suñu rôle mooy lu ñu gëm, lu ñu gëm ñun ñu képp ko. Man dama déglu tey benn vidéo, am ku wax ne Ahmad Tidiane, Ahmad Tidiane Achérif amul woon doy na ma.
Kàddu gi rek moo xaw a suufe tuuti, kàddu gi moo xaw a suufe tuuti. Bu fekkee écouteur nga takk ak yooyu.
Wallaay fi ma nekk réseau bi rek moo baaxul, mais xam naa ñu échangeante ay numéro rek léegi après man mu mën a déggoo. Waaye bu nee ba ma nekk fu xam dama voyagé, moo tax fi ma nekk dafa réseau bi moo kii.
Yaa ngi wax nag lu ama am solo loo xam ne dafa war a nit ñi dañ ko war a jëriñoo. Kii bi rek man kay suufe gi rek moo ciy problème kay.
Xam naa prochainement dinaa ñëw parce que dama voyagé
Incha Allah, incha Allah, dinañ la yónnee numéro bi bu soobee Yàlla.
Yónnee nañ déggante incha Allah booy defati.
Incha Allah, fa jazakallahu xayr Yaasir.
Dama lay wax li taxoon Cheikh Tidiane Sy Tidiane Gaye mu bindoon laa yafqahuun. Li taxoon mu bind téere bi wax laa yafqahuun, loolu yëpp ñu dem vérifier lan moo taxoon mu bind ko. Deuxièmement,
Léegi xam nga nooy essayé, xam nga nooy essayé. Des fois da nga di live bi dina koy def. Léegi da ngay wàcc yéegaat, da ngay wàcc nga defaat demande, ma jëlaat la ci saa. Su ko defee, bu ko defee Oustaz Abdou Khadre, Oustaz Abdou Khadre dafa am ay borom xam-xam yoo xam ne. Aleykum salaam. Tey dama bëgg nag xola, dama bëgg tey, dama bëgg nga waxtaan ci lu bari parce que tey moom dama lay tënk, tey moom force dama lay forcer.
Yaay sama sëriñ.
Am na fi ay borom xam-xam yoo xam tey moom du ma la nuyu sax lu bari, damay ñëw rek bàyyi la nga fuur balaa ñuy tëj.
Ndeysaan.
Dafa am borom xam-xamu suufiyanke yoo xam ne lim naa ko fi, lim seeni téere booba léegi wax ci ñoom ku ci nekk ak lam doon.
Ndeysaan.
Dama leen di limaat benn benn, bu ko defee yow nga xool ku la ci neex, ci ñu la ci neex rek.
Ndeysaan.
Ku la ca neex nga laal ca tuuti rek, incha Allah ñu barkeloo ko balaa ñuy wàcc.
Ah, yaay suñu sëriñ la yow de moom wax dëgg Yàlla.
Moo tax force la nag, loolu moom force la.
Sànq dama laa gis sawet daan ni Assane li dal mag ñi dina ko dal. Lum am dina ko jëndee téere, xoolal rek si wet. Lum am dina ko jëndee téere. Waaw.
Waaw.
Waaw, macha Allah.
Téere moom sama téere.
Xam naa ne Da koo fàttee nëbbu ndax xam nga sëriñ si taalibe yi suñ gisee téere fam ne dinañ dem jéem koo liir, ma ne ko bii rëcc na moom.
Dañ koy sàcc, dañ koy sàcc wala xoolal dañuy ñëw ñaan ma téere, dañuy ñëw ne ma abal ma téere bi, ma abal leen suñu sàcc wala ustaas yi.
Dañ koy dañuy ustaas yi kay kurus ak téere moom duñ ko delloo.
Xala sama Riyaadu Saalihiin bii dama ko mujj jënd waat waraat ko ba sonn, mais benn ustaas bu siiw la nag boo fi ñëw ne ma abal ma ko, dafa am addis bu ma ko ci wan.
Ndeysaan.
Mu ne ma xaaral ma dem liir ko ba mokkal ko, ma abal ko ko keroog laa gëj a gis couleur téere bi.
Macha Allah, wallahi azim, ah wax dëgg Yàlla.
Ndax dama doon
Macha Allah, waaw.
Kii mu ne maa tax mu tax jàngiwaat, ndeysaan, maa tax nga jàngiwaat Serigne Amad Fatou.
Ndeysaan.
Jërëjëf, yàlla na la Yàlla sàmm, macha Allah. Am na it ku doon wax Nee na du jullit waaye man maa tax mu bëgg a tuub ci islam.
Yàlla na Yàlla sàmm.
Kooku tamit ngeen ñaanal ko bu baax, Yàlla yombalal ko incha Allah.
Kooku maa ngi koy sàkku maa ngi sàkku na la message.
Yaa ngi Bu doon a def boo xam ne am na ko dafa waxoon ne dafa bëgg a tuub te man la bëgg ma tuubal ko, Yàlla def na tuubaloon naa ko, tuddee ko Muhammad yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Kooku ñu ñaanalal ñu ko bu baax, mu nga ca Maroc.
Macha Allah. Kooku daal maa ngi sàkku na la message ci suuf.
Waaw, nañu message. Léegi nag am na ay borom xam-xam yu ma fi limoon léegi, ku ci nekk ma tudd sa tur yi. Dafa ci jaar Oustaz Abdou Khadre nga am loo may jaamu Yàlla.
Ndeysaan. Ndeysaan, ay sama sëriñ.
Ndax maa ngi tuddoon, maa ngi commencé woon ci Cheikh Abou Saïd al Kharraz.
ndigal Tayyib.
Cheikh Abou Saïd al Kharraz mi nga xam ne 268 hijra la woon, hijriya la woon. Tuddoon naa ci al imaamul Junaydi mi nga xam ne moom mooy sëriñu sufiyanke yi, nga xam ne moom 297 hijriya la woon. Bind comme tuddoon naa ci itam Muhammadul Hariri, Muhammadul Hariri moom 311 la woon, moom moo bind téere ar Risala al Qushayriya bi nga xam. Tuddoon naa ci it Aboubacril Kattani nga xam ne mu ngi nekk 322 hijriya. Yii yëpp dama ko bind di ko def benn téere, di ñaan ngeen ñaanal ma mu mën koo mottali fan yi incha Allah. Bind naa ci itam Cheikh Haris, Cheikh Mouhamad, Cheikh Haris Muhasib boobu nga xam ne moom lañ doon tuddee Cheikhul Basara. Cheikhul Basara nga xam ne mooy sëriñu waa Basara yëpp, kooku mooy Cheikh Haris Muhasib. Tuddoon naa ci itam Cheikh Sharawardi, muy Sharawardi mi nga xam ne moom moo définir tasawuf, Bind ko def joxe bi ñuy wax définition tasawuf, moom moo ko définir ci 1000 baat.
Allahu akbar.
1000 définition. Waxoon naa ko, proposé naa ko gars yi, balaa lay bi jeex man danaa fexe indil leen ci 150 baat ci 1000 définition yi nga xam ne moom la defoon ci tasawuf, moom mooy Cheikh Sharawardi.
Allahu akbar.
Tuddoon naa ci itam Cheikh Muhyiddin Ibnul Arabi al Xaatimi, nga xam ne moom Cheikhu Tidiane musu ñoo tudd Ibnul Arabi al Xaatimi taw tuddeewu ko a Cheikhul Akbar, noonu la ko Cheikh na Tidiane daan wooyee radiyallahu taala anhu. Kon moom moo nekkoon Cheikhul Akbar, ñoom ñëpp ay suufiyanke lañu woon. Tudd naa ci it Cheikh Chalabi Nawawi, muy ki njëkk a shara Saxihu Muslim.